Démb Aar Lu Ñu Bokk defoon na lu ñuy woowee marche, plateforme yu bëri yoo xamante ni daanaka dañoo génnoon ngir ñaawlu lu ñuy woowee injustice sociale, problème foncier yi dégg ci dëkk bi. Sama naataango ne démb de seen marche bi mën nañ ko jàppee flop. Waaw, flop, daanaka foo sànni mbatt mu surux. Waaw, amul nit. Sama naataango loolu la ñu wax. Ñu laaj sama naataango lan moo tax ñu man maa ko wax, ndaxte maa yoon foofu. Sama naataango bi di journal La Tribune ne corona fiasco. Waaw, journal Les Échos ne ah, daanaka de Aar Lu Ñu Bokk ne mobilise pas, mobilisé wul kenn, kenn demul. Le journal Quotidien ne test compliqué, premier test compliqué da Aar Lu Ñu Bokk, ndaxte ku nekk xam na démb bari loon nit. Naka noonu itam amoon na ay problème respect des gestes barrières ci coronavirus bi. Daanaka nit ñi masque bi wala sax nuñ doon marché, loolu problème woon ci coronavirus bi. Sama naataango laaj nag lan moo war a waral li nu mel. Kii di Guy Marius Sagna jël parole, mu ne waaw, ñun boo gisee démb mobilisé wuñ, nañoo xam ne dëgg ñun defoon lañ ñu war a def, lu ñu waroon def def nañ ko. Waaye nag kii di Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, moom ak préfet Dakar dañoo teelul autoriser marche bi. Looloo tax kon sama gars yi démobilisé. Loolu la de, du ñun def lañ ñu waroon def. Nu mantamel journal Enquête ne ah, démb de gars yi génnoon nañ ngir manifester seen colère, wone daal problème la te dañuy continuer di xeex ngir nguur gi respecter Sénégalais yi. Union européenne ak Sénégal, bras de fer bi ci wàllu réciprocité, ci wàllu tëjee frontière aérienne. Ku nekk xam na Union européenne tëjal na Sénégal seen frontière. Fu mu toll nii daanaka munoo fa dem noo ko bëggee. Sama naataango bi di journal Source A, Sénégal moom tamit nee na def nañ lu ñuy woowee réciprocité, moom tam tëjal na ko frontière. Mën nañu xam ne dëgg ban tëj frontière? Tëjul benn frontière. Sénégal tëjul benn frontière Union européenne. Seen gars yi ñuy jaabaa jonge di ñëw di dem noonu mu leen neex. Waaw, Air France ñëw na fi depuis le 15 juillet bi ñu ko ubbee barki démb, ñëw nañ fi, ku nekk gis na leen, man gis naa leen. Naka noonu Libéria bokku fa, ñëw na fi. Sama naataango journal Enquête ne nañu wax dëgg, lii wone day wone rek Sénégal daanaka moom amul doole économique. Waaw, boo amul doole, boo dirante mbagg ak koo xamante ni bokku leen maas, ah, yow yaay dem terre. Loolu kese la, du leneen, question de rapport de force kese la. Waaw, looloo tax Union européenne ne Sénégal abal leen ñu xaar leen rek ba seen coronavirus réglé laa ngeen di ñëw. Moo tax Mokhtar ay ñu jël parole. Kooku nag xam na bu baax a baax ci wàllu trafic aérien, spécialiste la ci wàllu wule. Nee na léegi nañu xam ne dëgg, nañ continuer di coopérer ñun ñi africains yi, ndax de ñun gis nañ daanaka Union européenne lu mu def. Xëy na loolu dina tax ñu wàññi yëf yi, ñu wàññi yenn métti. Wax ci wàllu gazelle yi nag ak seen coow. Ku nekk xam na Abdou Karim Sall, temps yëpp ñu ko doon clash, di ko sonal ci journaux yi. Sama naataango ne ah, du Abdou Karim Sall kese de, ku nekk xam na lu nu mel. Man def naa sama enquête, Libération ne gis naa kenn beneen ministre. Ñu laaj ko ban ministre, mu ne Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, bokk na ci ñi jël gazelle yi foofu la yóbbu ci fermam. Waaw, moom mi ferme boobu mi ngi koy yor fële ci Linguère, foofu la ko teg, jël na ci ñett. Sama naataango ne ah, lii du doon war, moom tamit bokk na ci. Kon du Abdou Karim Sall kese. Sama naataango bii di journal Li Quotidien wax wax ji, mu ne waaw, gazelle yi lan la, lan moo tax sama gars yi ku nekk di wuti ay gazelle, oryx, oryx rek ngay wuti, lan la? Sama naataango bi journal li dañu waxante dëgg, xam nga lan la lii nii? Sama naataango ne du pour dibi oryx, du loolu de, du pour biodiversité bi ñuy wax noonu. Ah, fétichisme daanaka am na mbir bi ci ne. Laaj sama naataango bi di journal lii lan moo tax, mu ne xam nga gazelle ku nekk xam na kooba, waaw, nu mel, béjjën bi moo garaaw, ndaxte symbole de pouvoir la. Boo ko amee di nga am richesse, am pouvoir, am yenn yi yoon. Kon yëfu mystique la. Moo tax gis ngeen Yékini daanaka buy dem bëre yi da koy yor. Naka noonu kii di Balla Gaye 2. Moo tax sama gars yi di profiter dem ci côté boobule, ci moment boo xamante ni daanaka ñuy calculer Macky Sall mi ngi ci 2024 mun na jógee ci nguur gi. Symbole de fétichisme la. Sama naataango loolu la wax. Ñu wax nag ci litige foncier diggante kii di Babacar Ngom, PDG Sedimac, ak waa Ndingler. Sama naataango ne ah, Babacar Ngom def na ay proposition gannaaw médiation yi, ne day able yenn ci hectares yi mu yor waa Ndingler. Waaye nag ñooñu jot nañ ko répondre, rejeté nañ catégoriquement li nu mel, bëgguñu ko. Ñoom lu ñu bëgg mooy mu delloo leen seen suuf. Loolu la L'Observateur wax. Sama naataango bi di journal Sud Quotidien ne fu mu toll nii, ah, litige foncier yi bëri na Dakar, bëri na Saint-Louis, bëri na Thiès, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor, Matam, Tambacounda. Mun nañ wax rek daanaka bombe bi léegi mu éclaté. Ñu wax ci kii di Diop Iseg, gannaaw nag biñ ko placé sous mandat de dépôt bi mu amee problème moom ak Dieyna Baldé. Tey ji nag yëf yi mi ngi continuer di nax saay pour moom ak famille am. Sama naataango ne ah, Bamba maasewul de. L'Observateur ne nouveau coup dur pour Diop Iseg. Amsatou Seydi ñaareelam bi Daa bëgg génne famille am, génne ko ci mbedd mi. Yaayam moom Diop Iseg, aawam, sëram ak doom yépp daanaka ñu ngi leen di menacer d'expulsion, ñu génnee leen ci kër gi. Sama naataangoo ne ah, fu mu toll nii Diop Iseg ëllëgam wóorul, moom ak famille bi. Ñu jeexal ak sport. Journal Record wax nag tey jii ci Liverpool, entraîneur Sadio Mané bi mi ngi xool naka lay def ngir remplacer Sadio Mané, wuteel ko remplaçant, ndaxte jàpp na ni Sadio Mané boo moyul dina transféré. Ngir nag préparer li nu mel, mi ngi miser ci ku ñuy woowee Jérémy Doku, mi ngi cosaanu Ghana. Sama naataango bi di Stade Quotidien jox parole Ismaël Sarr mi wax lan moo tax mu signé ci Watford. Ñu laaj ko ndax regretté na ko, nee na nag amu ci benn regret. Moom lu ma bëggee kay jeexal liggéey bi ngir ñu continuer di maintenir fu ñu nekk, moom ak équipe am nekk parmi les meilleurs. Ci sunu làmb nag, Lac 2 ah mayul dara Tapha Tine. Nee na nag seen bëre boobu, bu fekkee ni Tapha Tine ñeme na, na taxaw ñu xeex, te jàpp na ni moom Tapha Tine du dara du caaya, bokk na ci ñi gën a nul. Bu fekkee ni ñeme na, na croiser le fer, la bataille sera dure. Jërë ngeen jëf.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fay passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les Dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner. Les Dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma, surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax, pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii. Waaw. Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah, kuy.
Kuy.
Yaay, sa papa dina na kuy.
Ray poobar yi, man duma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii bu yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw, jàpp sama ñàmb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Dama bëggoon a kii.
Yow looy kii tëbel.
Yow papa, dugal, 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 dugal. Papa, yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si, incha Allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow kay.
Kay xewal la yow, sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne, loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu, gawsu, gawsu kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si, daw si gaaw, gawsu, gawsu. La ilaha illallah.
Liggéey gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indi xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet, déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ, lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy, kilifa nga, kilifa da jooy, noppi naa.
Lii lan la? Ah, léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo, boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippileel seen bët yi xool.
Fan lay xewee?